Salaam salaam sama gars yi, bienvenue sur Galsen Reaction. Ay ci sama gars yi, tey dama bëggoon ñu waxtaan ci série bi di Impact, def ci résumé bu ndaw ak ay jàngat. Balaa dara, dañuy wax bravo waa Marodi, parce que nag ñu ngi def liggéey bu am solo, liggéey bu nice. Te sax ñu ngi gën a yëkkati niveau bi, moo xam ci côté son la, image wala scénario. Partie bi ñuy njëkk a andi ay jàngat nag moom mooy waa jooju ngeen di gis te mu tudd Issa. Def na formation ba intégré police ak ay notes yu baax, toog ak yaayam war ci waxtaan ak moom. Waaye nag yaayam d'accord ci woon, ndax kat borom këram homme de tenue la woon te ci mission yi la ñàkkee ba kanam. Foofu nag mën nañ fa jàngee ni sunu yaay yi protéger ñu rek moo leen ñor, même sax bu dee parfois ñu doxalee noo xamante ne dalay jaaxal. Kon nag ak lu ñu mënti ñàkk déggoo ci kàddu, nañu xam ne ñoom ñu ñuy gis ci jàmm ak salaam moo leen gënal àdduna ak li ci biiram. Beneen mbir bi ñu mën a jàngee foofu nag moom mooy cër bi nga xamante ne bépp doom war na koo jëmale ci ay waajuram, xam ni soxla wuñ di yëkkati benn kàddu bu ñagas di ko jëmale seen kaw. Moo tax nga gis Issa, bu waajuram bu jigéen di wax dafay noppi sëgg. Moom sax bu demee ba bëgg a expliquer, waajuram bi commencé waat wax, dafay dagg lim doon wax, toog di ko déglu. Bu ñu jógee foofu nag, dañuy dem ci ki nga xamante ne Issa moom lay bëgganteel, xool nan lay dundee ak ay waajuram. Fii nag di nga fi remarqué ni copinu Issa bi papaam la dëkkal ak tantaam, waaye nag dafa mel ni ne sawarul ci tantaam, ndax kat ay tontu yu gàtt la koy tontu, ay tontu yu ñagas. Lii nag lu jar a moytu la, ndax kat du tax sa tante bañ a nekk sa tante. Kon mën nañoo wax ne genre mbir yii doo ci gañe dara. Au contraire, sa der moo ci mën a yàqu, nit ñi jéppi la, sa wayjur bu góor mere la, nga nekk nag di rëccu lépp li nga doon def. Bu ñu jógee foofu nag, dañuy dem ci partie bi nga xamante ne Aminata, maanaam copinu Issa bi, mu ngi ànd ak xaritam Nafi pour defi shopping. Waaye nag xaritam bi mu ngi koy xeebal kooku di Issa, ndax kat policier rek lay doo ko doon te amagul dara. Mu ngi koy jéem a buux ci doomu président bi, ndax kat ñoom ñaar mës nañoo génn. Partie bi nag war na am lu mu def ci jigéen ñu bëri, ndax kat léegi dafa mel ni ne série boo mënti jël rek dinañ la ci won ne jigéen ñu bëri alal mooy tax ñu dugg ci sëy. Te nag bu ñuy waxante dëgg, du alal moom mooy tax sa sëy jaar yoon, nga bañ fa dund lenn lu la metti, bañ a am benn difficulté. Bàyyil xel kani sëy yépp moo laaj muñ gu bëree bëri. Léegi nag ñu dem ci partie bi nga xamante ne ñu ngi lay won ñaari façon góor yi nga xamante ne ñoo am Sénégal. Muy góor boo xamante ne fo caaxaan, lijjantiwul lu bëri, plaisiru boppam rek lay wër. Ak góor boo xamante ne xam na ki mu doon, xam na li mu bëgg, di seetlu bu baax fi muy teg tànkam. Fii nag jarul sax ñu ci sonn, ndax ku nite tuuti rek dina xam ñaar yi ban moo ci gën. Xanaa rek di ci yokku ni jigéen ñi tamit war nañoo rus wala sax bañ ba tëdd ci suuf di nekk ak koo xamante ne caaxaana ko tax a jóg, utiliser la moo ko tax a jóg, ak lépp lu mu leen mënti dikk wala mu jox leen ko, ndax kat ëpp ngeen loolu. Bu ñu jógee foofu nag, dañuy dem ci partie bi nga xamante ne ñu ngi lay won borom doole yi, borom alal yi, ni ñuy njëkkantee suñu suufu réew, surtout suñu littoral bi. Te sax li ci gën a yéeme mooy dañ ci xalaatul askan bi benn yoon, ndax kat bu ñu tabaxee foofu yépp ba mu fees dell, Dakar dina am jafe-jafe noyyi, te sax pollution bi dina fi doon lu doy waar. Ci même partie bi nag di nga gis madame Gradel bi mu meree parce que am na ku ko jiitu ci suuf si mu bëggoon jënd. Géwalam mooy ñëw jàkkaarloo ak moom, am kàddu yu mu ko wax, mu wàcc ci saasi reetaan. Foofu nag ñu mën fa jàngee ni géwal yi ñu ngi jouer rôle bu am importance fii ci Sénégal, ndax kat lépp lu nar a tàkk rek ñu jéem koo fay. Kon nag ñu jara jaajëfal lañ. Léegi nag ñu yóbbu leen kër madame Gradel mi nga xamante ne borom alal la dëgg, waaye nag dafa mel ni ne famille am ni muy dundee taxu koo baax, ndax kat mënuñu sax waxtaan te buñ koy jéem di xuloo. Kon nag dafa mel ni ne jàngat bi ñu amoon ci commencement bi di wax ne alal taxul nga bañ a dund benn difficulté ci sa couple wala ci sa famille, dëggal nañ ko fii. Kon nag duñ ko yaatalaat fii, dañuy bàyyi ku nekk rek xalaat bu baax ban façon dund moo ko gënal. Fi ñuy jeexalee nag moom mooy doomi madame Gradel fexe na ba jël ay information yoo xamante ne mën na yàqal yaayam ci lu bëri, jox ko magu Issa bi nga xamante ne journaliste la pour mu publier ko. Lii nag jàpp naa ni kenn ñaanu ko, am alal, am lépp, waaye dem ba nga xamante ne sa propre famille moom mooy tourner contre yow pour yàqal la, doy na waar. Nañu bàyyi di ñee nit ndax kat dafa siw wala dafa am alal wala dafa am kër gu rafet wala oto bu rafet, ndax kat xamuñu dëgg-dëgg ñoom lan la ñuy dund. Xam naa fi lañ yemale vidéo bi ba beneen yoon ñu wax ci leneen, du yàgg incha Allah.